Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Faraxtu iblisa wa jamil mafasidi wa bismillahi rahmani rahim. Lazamtu rasulallah sallallahu alayhi wa sallama wa jamil masalihi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Waaw, seen mbokk, seen xarit moo ñëwaat, Serigne Abdou Karim Faye, di islamo praticien. Nee naa leen duma wax tradipraticien, islamo praticien. Ñëw ngir leeralal leen ñetti mbir yoo xamante ni daanaka leerut ci bopp ñu bari, muy différence bi am ci li nit ñi di wax jinne, rab ak seytaane. Rab baat la boo xamante ni moom la ñuy utiliser pour maanaam wax jinne. Maanaam rab ak jinne yépp xeetu jinne la, maanaam lépp daal jinne la, du baatu rab maanaam amul. Waaw, beneen bi ci topp moom moo di jinne. Jinne yi dañ leen a boole ci ñetti xaaj, dañ leen a tàggale ci ñetti xaaj. Maanaam xaaj bi ci njëkk moom la ñuy wax ifrit. Ifrit mooy jinne yi nga xamante ni ci kaw asamaan si la ñuy naaw, maanaam di dugg li ci mel ni ci biir céeli wala lu ni mel, yooyu ñoom la ñuy wax ifrit. Am na beneen xeet boo xamante ni moom la ñuy wax marit, maanaam ñoom ay jëmmi mala la ñuy jël bu ñuy ñëw ci sa gént. Dañuy doon ay jaan yu ñuul wala ay muus yu ñuul, wala ñu doon li nga xamante ni moom mooy ay gaynde wala ay xaj yu ñuul wala ay nag yoo xamante ni jëmm bu ñuul lay am. Ñoom noonu la ñuy mel bu ñuy ñëw ci gént. Mu ci des beneen xeet goo xamante ni ñoom ay jëmmi nit la ñu am, waaye buñ lay feeñu guddi jëmm bu ñuul lay doon, waaye doo gis seen kanam te doo gis seeni tànk tamit bu ñuy dox. Maanaam dañuy mel comme liy tubaab di wax fantôme. Ci kaw loolu ñetti xeet yooyu yëpp dañoo tàggalikoo waat ci ñetti xeet. Muy ban? Muy dajee am jinne yoo xamante ni dañuy bokk ci ñetti xeet yooyu, waaye seeni jikko maanaam iblis la ñuy liggéeyal, maanaam ñoom iblis la ñuy nekkal. Ñaareelu xeet bi nekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jullit, comme ni ko suratul jinne indee ci xul huuhiya ilayya annama stama'a nafarun minal jinn. Ñetteelu xeet bi ànduñu ak iblis te ñoom duñu ay jullit, maanaam ñoom ils sont au juste milieu, ànduñu ak iblis, duñu ay jullit, waaye dañuy def ay ñaawteef. Ñooñu la ñuy woowee les djinns qui bloquent, maanaam dañuy def blocage ci sa àdduna, ci sa jàng wala ci sa liggéey wala ci am-am boo war a jot. Jinne yooyu ñoom ñooy jinne yi nga xamante ne dañuy bloquer nit ñi. Ñooñu mën nañoo dugg nit, mën nañoo dugg nit, waaye duñ koy daaneel, dañ koy dugg ngir yàqal ko. Jinne yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak iblis, ñoom ñooy dugg nit di ko yuuxuloo wala ñu koy saagaloo wala ñu naan diw dëmm la wala ñu naan diw dëmm la, ñu jéggalu ci kàddu yi. Am na jinne yoo xamante ne ay jullit lañ, ñoom boo nekkee ak ñoom daanaka doo yëg sax seen présence, doo yëg ni ñoo ngi fi, parce que duñu dund ak yow dara lu dul jaamu Yàlla. Maanaam dañuy nekk ak yow, nekk sa wet, jaamu Yàlla, di la dugal, di la digal lu baax, di la tere maanaam loo xamante ni ñaawteef la. Waaw, leeral yooyu lañ leen a bëggoon a indil pour ku nekk bu ko jinne duggee mu xam xeet googu noonu ban xeet la bokkal. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.